Ko bëggoon a teg
Fi teg moom aj moom doxalatul nii rek.
Ma dox.
Waaw.
Ma dox.
Waaw kay, demal.
Bu ma ko fi teg.
Ñoom mi doon wane Aj moom.
Ma dox. Jël samay daal.
Mun naa ñàkk.
Waaw, munoon ngeen bàyyi ma yéegal ko de. Pourtant am naa souplesse bi nag. Xeeb ngeen ma.
Léegi magal nga nag.
Alaaji Malick, bul bañ. Donc lii nii, c'est du made in Sénégal. Mimi Chéri Choose moo koy defar. Boo ko gisee chaque jour da ngay yaakaar ni que ça vient d'ailleurs, mais made in Sénégal boo ànd ak qualité am na fi.
Macha
Xale yi ngi koy commencé def.
Yeah, finition.
Jël nga sama daal, am nga 10 000 petits.
La dernière fois maa ngi am ay caraxu. C'était tellement joli. Der bu baax ba dama ko posté sur Snap tellement que c'était joli. Et te boo ko gisee en fait doo ko foog daalu ngaay bi. Waaw, bi ma ko sama sœur joxee ne ma sam pap moo ñu ko jëndal, ma naan ko lii la yow, lii rafet na de. Mu ne ma ngaay bi lañ ko jëlee bi ñu jógee Saint-Louis et on dirait même pas que foofu la jógee. Donc aujourd'hui
Mais ci daalu ngaay bi, dagguma la, italien yi ñuy defaree à la main noonu, ah, dañ lay ne que fait main la mooy gën a cher daal bi ñu defar.
Effectivement.
Voilà, donc ñun li ñu am Ñun li ñu am, ñoom moom la ñu gën a jàppee qualité, mais ñun dañ koy xeeb.
Kenya yi rek.
Bien sûr.
Donc buñ ko xeeb.
Ñun marque tubaab bi lañ def luxe.
Nañ ko def daal made in Sénégal bi, ñun nañ ko doxal rek ba mu dox. Ku sol luñ fi defaree lu baax, nga def sa hashtag made in Sénégal, mu wër àdduna.
Waaw.
N'est-ce pas?
Mooy dëgg.
Waaw.
Made in Sénégal.
Lii dinaa ko def hashtag bi.
Made in Sénégal.
Ma yéegal fii.
Non, ëpp naa def xanaa bu
Yéen la moo tax ngeen yaakaar ni moom ma yéegal nii.
Oh, 77 ans nga yor.
Yaa ko sànq nga ne fi sa oom yi am na 150 ans.
Ma suturaal sama bopp.
Waaw, suturaal sa bopp ak ñun ñi bokk ak yow.
Ngool li nii Comme Pape ni mu koy defee, ah, bu ma ngool li. Teg ma bañ a def.
Waaw, sarax ma rek.
Munoo.
Ndiaye, dama koy yéegal de.
Déedéet, seet ci Yàlla ak xale yi. Ah, baax na.
Ma xool ci njaboot.
Gis nga aj tànk ak sëqët bi Pape Cheikh di wax li ci mun a ànd. Baax na, mag mooy wax
Nañ ko bàyyi. Pape, ñu ngi lay nuyu. Donc important ma doo toog fii tekki fii mun na nekk. Et puis sénégalais yi ñi ngi liggéey, ñi ngi gën a defar des choses de qualité, parce que d'habitude li ñu doon kaas mooy finition lañ dul am. Bàyyi leen reetaan di ngeen may ree. Finition la dul am wala du am qualité. Maintenant on a bien vu que les choses changent ci domaine yépp, ba ci domaine nu pédicure, manucure, tout ce qui va ak yaram, bopp.
Maquillage.
Te jigéen bi nga xamante ne Awa Gaye moom la dem seeti tey ci mbirum produit yoo xam ne pour karaw la, pour yaram la, ci loolu lay yëngu. Donc ñu découvrir Khar Diagne alias Karma.
Waaw, Karma lañ ko gën a xamee, mu gën a active fële on réseaux sociaux, but specifically Twitter. Am lot of Twitter followers. Dañuy dem seetaan an interview bi nga xam ne jot nañ koo am ak moom in terms of li nga xam ne moom lay def. Ñu dellu si waat.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Khar Diagne, mais je suis beaucoup plus connue sous le nom de Karma. Système et réseau informatique laa jàng, donc dama bëggoon plus produit yi mu am valeur boo xam ne jox naa ko bu baax balaa ma ci lancé wu. Produit capillaire en plus laa njëkk commencé. Après ma ñibbi si Dakar et ma continuer sama passion. Enfin, def nañ test un an, comme léegi damay travailler ak spécialiste, donc tout est contrôlé. Bi ma koy def pour sama bopp la woon, comme tu dis, mais après nag sama xarit yi ñoo ma doon wax: "Lu tax doo ko jaay? Lu tax doo ko jaay?" Ma commencé ko nag commercialiser. Ci laa gisee ne am na impact, parce que maa ngi ci liggéey, maa ngi mun a tamit utiliser ay produits naturels yu jóge fii ak yu jóge fépp ci Afrique. Bon, metti na trop parce que Afrique lañ nekk, on n'a pas trop les moyens. Je faisais plutôt avec les moyens du bord, parce que début bi man kese la woon. Ci 2 ans yi ma commencé di jaay, ma jël ci xaalis bi nag ak li ma dajale woon lépp ak sama famille, yokk produit yi ba léegi nii, macha Allah. Te du peau noire kese mooy utiliser, maanaam les cheveux crépus kese ñoo ko doon utiliser. Comme amoon naa ay clients pakistanais ak américains, donc ñoom ñëpp ñu ngi ko doon utiliser. Man ci réseaux sociaux yi benn laa ciy gën a yëngu mooy Twitter, parce que instant bi marketing digital ak yëpp ñu ngi koy def, man maa koy def, mais am na keneen ku may liggéeyal. Bon, ku nekk mu ngi jéem a def dara, c'est bien, mais balaa ngay commencer, man je préfère, bu doon man su ma leen di wax, mooy ñu ànd ak patience, parce que boo bëggee benn projet, boo ko bindee ba pare, da nga ko war a étudier. Loo doonul taalibeem doo musa doon sëriñam. Voilà, chimiste moom mooy def dosage u posologie. Certifié wuñu produit bi, moo tax ci produit chaque fois damay bind ci ginnaaw ñaata pourcentage moo am produit naturel ak lépp. Donc incha Allah bu xaalis bi gënee dugg, dañuy dem defi ji test dermatologique, parce que ça coûte des millions, amul Afrique.
Pour là ñu xam ne produit yi teg nañ ko ci yoon. Karité ñu ngi liggéey ak ay ONG un peu partout ci Afrique. Donc man maa ngi ñu ngi may jàngal, mais bëgg naa man sama bopp dem jàngili ji ko sama bopp pour gën a xam karité yi nan lañ koy gën a mun a utiliser ak produit bio yi lan la gën a ay impactam ak lan la mun a defar ci nit. Ayurvédique, ce sont des poudres yu jógee Asie, mooy comme nga dégg henné, mooy fuddën, amla, neem, yooyu yëpp am na yoo xam ne am na fii. Moo tax ma ne Africa meets Asia, ñaar yi ñu boole lañ, c'est l'Afrique qui rencontre l'Asie, moom mooy concept bi. Ay jigéen lañ, donc on a des super pouvoirs parce que franchement yombul benn yoon nga war a allier sa liggéey ak sa foyer. Ni may waxee ak yow, duma la may foo may tuutale, parce que yow góor nga, man jigéen laa, te amoo loo ma war a ëppalee. Da ngay jàng, ma jàng. Xam-xam du sexe bi moo ëpp sexe bële. Bu ma gisee kenn ku amoon problème ci yaramam, mu woo ma ne ma résoudre nga ko, donc loolu ça fait très plaisir. Bon, ñëpp instant bi lu ñuy bëgg mooy changer teint. Du finalité bi. Finalité bi mooy nga am teint bu lumineux, karaw bu hydraté wu. Donc sa teint ak nu mu munti mel, hydratation bi ci nekk, nga nourrir ko ni mu ko war a demee, foo taxaw dañ naan waaw, yow nan nga mel ni. Donc mun nga defar sa teint ba mu rafet sans pour autant nga utiliser ay produits éclaircissants. Merci beaucoup, merci à la TFM et à toute ma famille, aux personnes yu nekk ci ginnaaw Karial, donc tout le monde.
Aw mbaa def nga soin rek bi nga demee, def soin capillaire, def soin de corps. Il faut en profiter boo demee yenn reportage yi.
Yes,
surtout mu nekk produit yoo xam ne dañ koy defar, mu nekk yu naturel yu baax. Boo demee da ngay dem waa comme Mado ni mi Mado wa toog nee na comme Mado de, Mado de day dem. Ma ne ko booy dem yóbbu ma ñu bës ma, ndax man xam nga gàtt gàtt massage moom bëgg naa ko, waaye Mado du la yóbbu, boppam lay dem tëdd, ñu nemm nemmal ko ba mu nooy nepp.
Actually
mu ñëw naan la fii dafa baax, di ko xëcc. Petit, yow moom massage u Maroc ba léegi moo des sa bopp.
Bilaay, moo tax keroog lañ gëj a massé.
Du bàyyi ñii daal ma ànd ak ñoom Maroc.
Ñu dem dugg ci Institut.
Anecdote. Ñu dem, comme dañuy séparer góor yi ak jigéen ñi, ñu dugg fii, ma dugg fii, ñu maase leen. Man daal ma génn, xàmmeewu ma leen, ñuy doxee nii sànni ay tànk.
Mel ni mu lay cegin.
Yéen lan la lu leen marocain yi def? Duñ ko nettali ba léegi, nettali wuñ ma ko.
Keroog lañ gëj a massé sax.
Mais daal Mado.
Keroog lañ gëj a
Mamadou Ndiaye ak Petit dañoo changé.
Loolu ban at la woon?
Mais Petit ba léegi fu ñu nee massage, xoola rek xel bi dem Maroc moo kii.
Mais effectivement, c'est que seen spécialité la.
Ba léegi waxoo leen
Dañoo mën nag loolu, seen
xamam seen spécialité la.
Di Alaaji Malick Gueye laaj ban année la matul 4 ans.
Ban massage la woon?
2017, 2018 la.
Ban massage la woon? Relaxation massage?
Dañ gëj a massé Mais xaw ma lu ñu leen def de, ñii dañoo génn changé.
Yeah, relaxation.
Eh, wax na ko Wax na ko, nee na relaxation massage.
Di signe rek. Petit di signe rek.
Petit ko relaxation massage la woon.
wuy ma, Ba bi ñuy añee, Petit bëñ yee ngi fii, ma ko ne Petit lan la, mu yéen.
Petit am nga melokaan nag.
Moom xoolal Mamadou Ndiaye, Mamadou Ndiaye xel bi demaat na.
Boo tourné dajeeg moom.
Mamadou Ndiaye xel bi soriwaat na.
Dem Maroc, mais non, seen spécialité la loolu rek la, massage moom seen spécialité kii bàyyi ko.
Massé nañ leen ne yéen ñii.
Moo tax duñ ko nettali fenn.
Am naa vidéo yi, jarul nettali, yoon naa vidéo yi.
Nee na relaxation.
Mado Vidéo biñ génnee juste.
Nee na relaxation.
Bernadette mooy wax.
Bernadette Ndiaye.
Tey sax dinaa leen ko may, dugg leen sama snap.
Dégg Ah, baax Preuve à l'appui.
KN bi bu ma wàccee fii may leen vidéo. Mais en tout cas produit naturel yi moom, il faut que ñu jéem ci gën a bayaat suñu waar, mu gën a jëm kanam, parce que déjà bu fekkente ne ñun ñi ñu doon jëli, ñoom dem nañ ba ñëw di ko jël si ñun, di ko defaraat, di ñu ko jaayaat plus cher. Donc bu ñu gisee doomu sénégalais boo xam ne da koy transformé, produit chimique yi du ci bëri, conservateur yi du ci bëri, voilà, du ci am.
100%
C'est très important ñu utiliser
Waaw, 100% natural la, ndaxte boo xoolee at yi passé, comme ay 3 ans, 4 ans passé, li di barbe xewutoon bu baax. Moom mu doon xale boo xam ne mu jàppale xale góor yi bu baax a baax pour ñu développe li nga xam ne mooy seen barbe. At the same time natural kii la pour ñu grow seeni ay karaw, waaye tamit mi ngi doon participer si li nga xam ne mooy mode, ndaxte ndelu bàyyi barbe dafa rafet, xale yi bëgg ko lool. Am na ñoo xam ne
Ay waaye bu ko fi wax jibi si di gën a diw barbe bi, dimbali ma ngir Yàlla.
No, but it's true,
Pape Cheikh ma ko, Pape Cheikh moo ñu tooñ.
Soo demee Soo demee ay kii.
Moo ko jox produit yi.
Guddi day toog ngay tëdd.
Muy
di brosse, ma ne ko Pape chaque jour ma ko ne ko tooñ nga ma.
Comme soo demee si yenn réew yi nga xam ne dañuy def li nga xam ne mooy surgery pour defar ay hanche ak yooyu noonu, léegi ñu ngi commencé di implant barbe comme ni ñuy defaree implant karaw si kii, but ñu ngi koy def si barbe. Waaye kii produit yi moom daf lay naan lii is very effective, ndaxte moom dafa am karaw bu gudd, daf ko commencé moom si boppam, daf ko testé si boppam ba mu xam ne lii dafa nekk loo xam ne am it is day réussir. Depuis 2017, 2017 si la commencé amin di def li, waaye jël na ko presque lu ëpp 5 ans mu bind projet bi, di ko togg ndànk-ndànk. Comme sànq rek Mado, li nga doon wax si affaire am ñu gëm seen bopp, parce que doo xëy tey rek nga ne damay def lii nii tey mu sotti tey. It must start from one, you take one step. Te moom mu nekk si nag, waaye kii wu yàkkamtiwut benn yoon, mu nekk di ko travailler, di ko travailler ba léegi jóge na si li nga xam ne mooy hair products, mi ngi defar li waa hair products, léegi mi ngi defar li nga xam ne mooy skin care product, lépp loo xam ne is 100% natural. Karma produit bi mi ngi tudd Kayal products, mi ngi ciy def lu bare bari. Ba pare daf ko modernize, doo dem jox ko xaalis pour nga jënd, non, si sitam ngay dem, lépp loo bëgg a xam mi ngi foofu. Doo ko woo téléphone di ko naan nii nii nii, lépp la la fa bindal, routine bi nooy def, noo nan ngay kii, review si everything mi ngi foofu noonu. Ba pare soo xoolee sitam bi, literally is the best site in fii nii am Sénégal in terms of jënd ak jaay. Lépp loo bëgg a xam, lépp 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 lépp, jaru texto wala dara. Mu nekk jeune boo xam ne am Orange dañ ko ràññee ba ñu dem seeti ko, am ak moom spécial kii boo xam ne dañ ko def ak moom. Orange jàppale ko bu baax a baax a baax. Kon kooku mooy Karma Bijou Ndiaye, moom lañ amoon tey as the woman of the week. Li muy def ni yëpp c'est à base de plante.
Mooy garab bi.
Plante.
Garab yi ñuy
Waaw, garab yi ñuy saxal moom lay jël. Ñu bari sax su ñuy def seen ay product dañuy jël karité mu doon seen main product, mais moom karité bokk na ci, waaye moom plante yi nga xam ne mi ngi fi, gàncax bi moom lay jël defar ko. Te soo gisee des fois nu muy déguisé, déguisé, is it déguisé or whatever? Déguisé la rek.
Li ngay wax nii xamuñu ko de.
Déguisé.
Waaw, lu muy sol. Déguisé.
Ah, lu muy sol kii bi.
Exactly.
Déedéet, kii bi en fait, non, kii bi lay wax.
The mask.
Waaw, voilà.
Exactly, déguisé la ñuy wax, non?
Dañ ko expression la.
Quand elle met ses tenues de travail.
Exactly.
Doomu jàmbur ji nga bëgg a déguisé pour lan la mu mel ni ku dem carnaval nii aw ngay moytuñu.
Non, it's not déguisé. Uniforme.
Uniforme.
Ok, good.
Uniforme.
De français bi laa bëgg a kii mokkal.
Bàyyil déguisé.
Non, déguisé leneen la.
Déguisé pour Halloween la.
Yeah.
Oh.
Uniform.
Okay.
Yeah, wax nga dëgg sax.
Right. So
Boo ko waxee Halloween dina comprendre.
Merci. Ba bañ a seeti beneen fête naan ko Mardi Gras.
Da nga naan ko Halloween rek mu xam ne déguisement foofu lay
So literally dafay si këram la koy defaree, mu doon loo xam ne day solu dem defar ko. Eneen mi ngi practice li nga xam ne dafa important trop. Tout le temps da nga ko fekk mu raxasu, takk, sol ay gants, xam nga, like everything.
Surtout.
Daf ko teg si yoon. Ba pare même yi nga xam ne dañ koy utiliser ay sponge, comme ñu dañuy jékki-jékki jël sa loxo raxas noonu, noonu moom dafa defar loo xam ne à base de maïs la defaree éponge yi pour yi nga xam ne moom ngay raxasee sa kanam, defar moom peñe boppam boo xam ne ay barbe yi ak yooyu noonu, si barbe bi moom ngay use pour kii bi ak yooyu. Produit yi nag, xam naa sama package baa ngi ñëw, su ñëwee dinaa leen ko indil incha Allah. Waaw, suñu package yi. Exactly. Mu doon xale boo xam ne am na
Mais bu baar bu ko indil kii de, dañuy am beneen problème. Xam nga Pape bi mu fi yar barbe bi dafa yor pochette, fu mu tollu paccal tuuti huile bi peñe, yor seetu, boo waxee mu ne maa silwise.
Léegi nag côté huile bi laa lay wax, because ñu bëri dañ foogoon ne huile mooy joxe loolu. Moom daf si indi sax lotion.
Dimbali ñu rek.
Maa ngi wàcc.
Lotion du huile bi kese, parce que huile bi à benn instant day wowal sa hair bi. Moom dafa indi li nga xam ne mooy lotion, daf koy soften and daf koy jox yee benn glow boo xam ne, est-ce que yaa ngi dégg? Daf lay jox benn glow boo xam ne am dafay softal affaire bi, the hair mu nooy quoi.
Te
Mamadou Ndiaye, barbe bi du ko jàpp. May wax mu naa ma def naa photo bi. Ma ne ko bu dee filtre snap yi moo la jay.
Léegi Ndiaye, yow léegi yónnee ma photo.
Barbe bi.
Toi, tu es beau comme ça.
Léegi comme ça.
Defal naa.
Léegi ma ñëw dugg ci barbe, dañuy jëm mag nag.
Xoola, wuy ma, wuy ma, wuy ma, yónnee ma photo bi.
Actually.
Léegi yónnee ma photo bi avec accent, ma wan la, dégg nga.
Barbe daal, man personally I trouve it to be very cute.
Ñaw ay trop vite.
Waaw.
Man yow laa bëgg.
Je trouve.
C'est bien.
Exactly. Very cute, dafa xew, dafa fashion, and then sunna la, parce que yonent bi moo ko daan sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na sunna la. Kon boog def leen baar ba ngeen wattu ndel jili sax tey dafa wat.
Mais mu ànd ak propriété bi war tamit.
Bàyyi tuuti baar.
Merci, foofu laa bëggoon ñëw de. Na set de.
Mu ànd ak propriété bi war.
Waaw,
Na set de, na set de, ñu toppatoo ko.
Yonent bi waxu leen dañuy baar bi noonu rek bàyyi ko noonu, nañ ko ànd ak propreté.
Bàyyi mu wàcc.
Sa pompe huile ak sa ay kii.
Ak yi am kii espace yi.
Mu poobar
Yi sëkk yi kii waaw, poobar doxul donc en
So basically kooku mooy Xaar Diagne Karma Bijou Ndiaye. Kooku moo doonoon the woman of the week, di wax sénégalais yëpp ñu jàppale ko bu baax a baax ci li nga xam ne moom la am start, pour su ko defee mu am employers, mu employ ñu bëree bëri, mu dem ba am ay usine, dem partout si àdduna bi di fa jaay li nga xam ne mooy made in Senegal products bi.
Merci beaucoup Awa Gaye ci Woman of the Week. C'est très important, jigéen ñi ngay indi nii ñuy servir d'exemple seen yeneen mbokku jigéen ñi. Semaine prochaine dinañ la xaar ak beneen another phenomenal and
Another phenomenal, dynamic, special woman.
Woman.
Thank you, Awa Gaye. Woman.